People to walk on the pavement fu oto yi war a daw, loolu correctul. Fu mu nekk nii seen bunta yi, génne leen seen bunta yi, lii ngeen utal ko place somewhere. Bu leen ko génnaat. Dégg nga li ma wax? Bu leen ko génnaat. All right. Shopkeeper, this one, put it inside. Dugal kees bi laa wax, bi amul fi place, dugal. Lii nga wàcce ko. Wàcce. Salaamaaleykum. Bitikatiyolu le. Jamaa le be jee, atolu loŋ? Yes. Ali la ɲiŋ jamfata, ali la kuntu. Yeah. I ye ɲiŋ fiiloo je le, a be jurumana kaŋ ɲaameŋ. I ye fiiloo je le, a be jurumana kaŋ ɲaameŋ.
Fiiloo, okay.
A maŋ ɲaŋ na maa la. So ali a kuntu ɲiŋ na. Wo sutumaa ye tu jee. So ali wo ke saayiŋ, ali kapinta kumandi, yeah? All right. Yeah, a maŋ correct. Ɲiŋ daa ke la bootoo le faŋ kono, i maŋ ɲaŋ na a fayi la teŋ dammaa. Yeah? A ke bootoo kono, i ye a bondi jee. Bari i la saroolu bee bondi jaŋ. Taa i taa dulaa ɲini. Start parking, ali motoo ɲini. Ali ye ɲiŋ park, ali ye taa dulaa to, ali si kuŋ daameŋ. Mana dandaŋo la jaŋ fiiloo te ke noo la because ali maŋ space soto jaŋ. So start parking now. N ka taa junction to jaŋ niŋ n ka naa ali ye park. Yeah. If you bring in everything outside, encouraging sales or another business on the road. And the road is not meant for business. All right? It's only for movement. Whether pedestrians or vehicles. Now put everything inside. And from now on, I mean from now on, One fridge should not be out.
Before 5. Yes.
The road is not meant for selling. Okay. All right? Start moving them.
Abu.
You enter the vehicles from the main street. How will this affect your business?
No, the way they say that, me too, I'm very happy for that. Because first time, if you have too much baggage on the outside, you have too much accident too. So if the driver they are coming, they don't know on the front, and the road is very busy. So the way they are doing, I'm very happy for that. They are very happy. Remember, you see inside, customer is customer. The way I working, if customer need you, he need me, he can call me, no problem. This one gonna affect my work. I'm very happy for that.
Were you given prior warning? Or Were you given any prior notice or warning?
Sorry? No. I don't hear you very well.
Whether they notice you before they came here to tell you not to put your fridge?
No, before that, you know, last year, they came. This one was from here. They come and the police people go come. They give me, they say, I know, they apart from this line. And this photo too, they don't want something behind. So that's why I prepare before you people come. They inform me. So for the baggage today, today they tell me, I want to remove all the baggage. No problem. I work inside. I'm very happy for that.
How many years have you been here?
It's only 2 years.
2 years.
Last year and this year.
Do you think that it's right you putting your this fridge outside around the road?
No, before, you know, English say, if you don't know, you don't know. Like before, if you are putting it outside, you think if you do that, it's very good. But it's not good for the people, it's not good for the driver. Okay? And the moment you see, from here to Junction there, I can see very well. I'm very happy for that.
Hope now you will be doing what the law asks you to do.
The way the law say, very good. I'm very, very happy for them. I'm very happy, yes, it's the law.
Okay, what is your name?
My name is Apollinaire Lama from Guinea Conakry.
Okay, thank you. Mën nga ñoo baaxee tur bi?
Souleymane Diallo.
Naka nga gisee li nga xamante ne moo nekk illegal operation in
Waaw, lii moom lu war la rek. Lu war lañ nekk di def, because sanga dëkk bi suñ dëkk la, ñun ñoo ko moom, understand? So da ngaa gis ne ñun lu moo def nii, mun naa wax ne ñun depuis ñu juddoo ba léegi amuñ lii. So dañoo sant Yàlla trop suñu gisee ñu bëgg a def lii. Because lii nga gis nii, so mun naa am nuñ koo def nii, dana ma affect in other way around, waaye in other way around tam dana ma dimbale. Because léegoo léegi yow yaa ngi gis dëkk bi nu mu nekk di demee. Da ngaa bëgg a dem Serekunda fii sax booy, 3 hours nga di am si yoon. So da ngaa gis ne lii suñ ko clear, man just few days ago maa ngi dem Serekunda. Su ma daan dem dama daan am i 30 minutes, 1 hour si yoon bi. Waaye 25 minutes dem naa ñëw, rider la amee fat fat ma ñëwaat. So damaa gis ne comme in other way around dama disturb si suma liggéey. Waaye si beneen boor tamit future dana ma dimbale.
Because man fii laa dëkka, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Ma jàngee fi métier di fi liggéey. Te understand nga, maa ngi am ay apprenti di liggéey ak ñoom. So lii mun naa create beneen space fii. Gambia du benn place la moo fi nekk. Mun naa ut beneen place, ma create place bi, da nga gis ne ma expand job bi. Lii beneen lii la daal, beneen reward la si man daal, noonu laa ko mën a gisee. Waaye gisee ma ko yaaxa nag, to be sincere with you.
Ndax yaakaar nga ñi liggéey buñ commencé nii, ndax dinañ ko continuer?
Loolu mooy wax ji nag. Gis nga, commencé luwa nekkul lu jafe, waaye in Gambia here ñun ñëpp xam nañ naka la fa dee demee. Dañ ko dee door ba pare, at the end of the day du dee mujjee. So loolu mooy pii bi. Loolu nag mooy feebar bi nag. Waaye su nekkee ne comme dañ ko bëgg a def kumba am ndey, kumba amul ndey moom, loolu moom problème la. Waaye su nekkee ne moom nuñ ko nekk di defee nii dafa nekk loo xam ne dafa continuer, amul benn problème, amuma si benn problème.
Si sa biir wax, wax nga ne liggéey bi mun na laa affect, waaye comme next time di nga mën a uti beneen place.
Waaw.
Ndax tamit booy uti place, di nga uti place bi nga xamante ne nekkul si li nga xamante ne moo nekk si yoonu tali bi, parce que jël sa bagage def ko si yoonu tali bi mun na cause li nga xamante ne mooy accident. Soo bàyyi xel ba tey li nga xamante ne mooy student yi ñu ngi romb, waaye fu ñu romb si boori tali bi te mun na cause accident. Ndax yow yaakaar nga ne loolu lu baax la?
Non, loolu benn tey comme man danaa xam ne because lu ma fi génnee xam naa ko. For exemple, léegi tey gii wax nañ ma ne bul def nii, ëllëg su ma ñëwee di jéem a dëgër dëgër lu ba fa def ko, lu ma si fekk maa ko def, lu ma si góobee gar ko. So xam naa ne moom loolu moom comme nit laa rek, àddina bi de ba pare amee suma boppa war a xalaat, xam lu baax, xam lu bon. Soo ñëwee ba ñu wax la benn yoon, man xam naa lu ma am doom doole am doole, mënu maa ëppale nguur bi doole. So suma doole tuuti laa ci am. So tuuti boobu noonu laay jël rek, luñ ma sant ma def loolu, luñ ma santut ma bàyyi. Ma xam ne tamit waaw, si dëkk bi laa bokka, su ma ko développé du ma ko yaaxa, because dañ ne nii soo gisee ñu ngi def lii. Man few days ago maa ngi dem fii nii, naka laa koy waxee sax, few days ago maa ngi dem fii nii naka traffic light yi, ma dégg ne dafa am moto bu saaraan tamp fa ñaari jigéen rey leen. Soo gisee mu rey leen, dañ nekk foo xam ne moto su saaraane amul lu ne laa cover lu dul si kaw nit yi la moo dem. Soo su nekkoon ne nekkuñ si kaw yoon bi, duñ leen rey. So lii la daal.
Jërëjëf.
Ok, all right, thank you.
Ñëpp a am wàll si kaw yoon bi. Am na ñu xam ne amuñ tànka, Yàlla dafa jàpp seen tànka, waaye ñoom tamit am nañ wàll si kaw yoon bi. So seen business yi good, yéen da ngeen am place. Yow nag yaay taka sa ndiga ba mu dëgër, because you are the garage owner. Problème buy ñëw, sa bopp la moo ñëw. Bul topp, bàyyil gaay yi toppa seen intérêt ba ñu dugal la. Ñëw ak seen oto fii fees na, ñu taf fi ni ci biti, kaay leen diw, ceeñ diw rek la. Boobu buñ téye gaay, ñoom dinañ dem de, waaye yow sa bopp la ñu am problème with, and you should not allow it. Ñun ñëpp ay youths lañ, dañ jóg pour gis ne at least suñ family yi ak suñ dëkk bi ñu mën a taxaw, ñu mën a leen taxaw. Ok, so léegi yow yaay control outside, benn oto warta génn. Ku ñëw fekk fii fees na dem feneen. All right, thank you.
Thank you very much.
Boy Justice. Ŋa taa, okay, ŋa ɲiŋ doo.
Okay, hello, mobile. Mobile, come get their details. Come and get their details. Come. I la kayitoo dii a la. Ɲiŋ motoo kayitoo dii a la. Call your guys, come and help now. Get their document. Get their document.
Ñun dañ ñëw pour clear fuñ clear garage, fuñ clear ñu ne leen dugaleen ci biir, ngeen dem ngeen organise seen boppa foo xam ne boo leen fa taxaw doo leen am benn problème ak waa koñ yi. Soo leen gisee place boobu noonu, communicate leen seen gaay yi, moo tax ñu am leen ci suñ biir union ñu fi, gaay yi union ñu fi. Léegi da ngeen a ñoom la naa bàyyi ngeen aare, ngeen dem ngeen uti fu gën a yaatu, ngeen taxaw foofu noonu. Moom mu ñëw wax ñu fa lañ nekka, su ko defee ñu mën a yóbbu police foofu noonu mu seet. Bu dee baax na, baax na, bu dee baaxut doo leen fa mën a nekka. Soo leen amut place, da ngeen a génne fi completely fi ngeen a dem. Man loolu that's not my problem, right? Léegi dinaa leen bàyyi ak seen union bi ñu seet, waaye fii be ci bunti kër jàmbur fële ne kenn du mën a taxaw foofu noonu.
Moom laa la expliqué man.
Waaw.
Buntu kër jàmbur yi yëpp dañ koy sóoraale te waxtaane borom kër yi.
Yes. Waaw, non, fii be fële na ne doo leen mën a taxaw foofu noonu.
Taxaw fii, maanaam du ma lay wax, gis nga buntu kër gëre dañ koy romba.
Romba leen.
Waaw, te am na benn space foo nekk diggante boobu ba nele ak ba fa pick-up bi taxaw.
Waaw. Waaw.
Loolu yëpp mu ngi am space te dama leen di taf ñoom ñëpp tay ko balaa man.
Ok, fine. Waaw, dem leen ngeen organise seen boppa.
Waaw, damay sóoraale kuy dugg ak damay sóoraale nit ñuy génn.
Waaw, exactly, loolu mooy yoon nag.
Loolu tax ma bëgg laa soxla ma bokk benn kàddu.
Waaw, thank you.
Waaw, man du ma allow anybody dugg xatal fii, yow nga soo loolu laay guma ko.
Baax na, baax na.
You are all the same.
Jërëjëf, thank you.
Foog ñu jàppale.
Ana union?
Yeah, loolu laa bëgg ñu allow ma rek. Waaw.
Help you guys.
Hey.
Sa conditions ñu man bi ma séenee gaa ngee ñëw si ñu war a defar laa bokka si laa organise suma moto bi, ma génne ko fi, ma dem dugal ko fele paak bu baax. So ma ñëw, ma gis ñu ngi point moto yi fii, den ma ñëw pour waxaa ñoom, waaye aw ma chance pour waxaa ñoom. Dama xam ne fii foofi taxaw place yi jàmbur la. Su ñu ne dugaleen si biir ngeen organise, ngeen moytu këri jàmbur, bu leen ama waay koñ bu problème, loolu mënu nekka, because koo fi gis ko bunti këri jàmbur la. Waaye mbeeda bi ñun ñëpp a ko bokk, borom bunti kër bi ak government bi ak ñun yëpp ñoo moom mbeeda bi. So ñoom dañ ñu war a try chance boo xam ne mun nañ ko war a mën a bokk ak ñoom, ñun tam ñu liggéey suñu liggéey bi ko borom njaboot leen te si lii la ñoo dunda. Waaye nit ki doo ñëw keleyaa ko ba pare na xaw ba fooy taxawi, te fii yëpp dëkk la, du àll, foo nekk nit a fa dëkka. So lii laa leen bëggoon a explainal. Soo doomi dëkk bu nekk waruloo bëgg luy yaxa luwaa bi, waaye doomi dëkk bu nekk am nga right pour fi nga amee lu fay dundale sa njaboot, nga kaas foofu ba am fa foo mun a dugale sa njaboot. Waaye mayuñ ma that chance. Man Yàlla def na nekkuma chef de garage. Soo gisee den nekkuma chef de garage, Yàlla moo dogal loolu. Yàlla lu mu dogal rek loolu la. Moo tax képp ku ñu ne dafa teg si, dañ ko teg si kanam rek ñu jiital ko, dinaa accept ne Yàlla moo dogal loolu, te dinaa nangu si luwaa bi tam, because nit ki soo nangulut kenn, kenn du la nangul. Tey ifin président bi si boppam sax, fu fekkee ne fu mu ne nii nangul kenn, kenn du ko nangul. Soo gisee nit ñi nangul ko, dafa nangul nit ñi. Kon ñun ñëpp dañ war a nangulante. Waaye du ma nekk fii depuis more than 20 years, maa ngi dawal moto, maa ngi dundal suma njaboot ba suma njaboot léegi ni nekk mag, ma jàlla ba ku jox ma fenn fu ma liggéeyee ñëw clear ma. Soo dana ma jaaxal. Lii moo tax ma bëggoon leen a wax lii.
Ndax yaakaar nga ne right la nga jël li nga xamante ne mooy sa taxi bi teg ko si yooni tali bi?
So thank you very much.
Loolu nag lan nga ko gisee?
Loolu laa la ma ne ba ma ñëwee ba ma leen séenee si laa clear suma moto bi, génne ko si yoon bi, because ku bugg a liggéey fa nga mel ni kuy yaaxa, because li ñoo def nii am soo ne aw ma fa clear evidence, waaye xam naa ne maybe daf ma join point ne dañ bugg a liggéey. Kon su fekkee doomi dëkk bu baax la, ma gis ñu ngi ñëw, war naa jóg si main road bi. Waaye den after fu maa taxaw, ñun ñëpp a ko war a bokk a def solution.
La nga am pour wax ñi nga xamante mooy nguur?
Ñooy nguur bi. Li ma am nguur bi mooy Li ñoo def nii, ñun bañuñ ko, waaye ñun lu ñu gënaloon mooy ñu seetal ñu space yoo xam ne dinañ mën a organise, ñu bokk fa ak ñoom di try, ñun ñëpp ci respectante, because nguur mooy doole, nguur mooy lépp. Waaye man lii laa am pour wax government bi, te su dootuma may dogal tey di séem loolu laay def, damaa seetal nit ñi fu ñoo faraatoo, understand nga, ñoom tam ñu mun a def seen liggéey. Man Baka laa tudd, sant Njaay.
Ok, jërëjëf.
Thank you.
All right? So you guys also are amazing since day one. You've been hanging with all these trials and tribes, you still prevail. So thank you very much to all of you and congratulations, all right, for being steadfast. Okay? I used to see your post. Keep it up. Because also those that are affected, either this way or other way, also needs to be aware that it is not something that is orchestrated against them. There's no vendetta. This is just a national duty. It is required. It is our laws that requires it. All right? Because if you look at our own constitution, okay, it is enshrined into our constitution. So whatever we are doing here, we are doing it within the context of the law. All right? We don't have grudge against anybody. We are not raising it against any ill feeling or whatsoever. Okay? It's a national thing. We owe it to our country and we owe it to ourselves. All right? Because next generations probably is not going to be us, or it's going to be you and your children. So we will leave it for you so that you at least have somewhere to pick up. That's the only essence, to ensure that we is on the greater good. All right? To ensure that we also, okay, replicate or even resembles the rest of our partners across the globe. That's the only thing. So like I said, it's no vendetta. All right? It's not raised against anybody. It is a national requirement, it's a requirement of the law. Simple as that. So once again, thank you very much.
One more question, sir. The Brikama Area Council has said they will go a legal battle with the IGP for this demolition.
Well, I'll self that.
what's your take on that?
I will not answer that. All right? And good luck to them anyway.
Thank you, sir.
Yeah, no, these are not cockroaches. These are my generals. These are not cockroaches.
I can see that.
Yes, yes. Yes.
All right.
Ah, really?
Keep it up.
Thank you, sir.
We are impressed.
Thank you.
All right?
Thank you.
For today, we are trying to reinforce what you left behind. We are on verification and ensure that everything is according to how
Oh, my general. Thank you, sir.
That's why I am out.
No, you are on GS today.
Yes.
Thank you.
All right.
Good to see you like this.
So I just want things to make sure that whatever is achieved is consolidated, is preserved, and is kept.
Thank you, sir.
All right? That's why I'm here today.
Thank you, sir.
All right?
Thank you.
I've left since I started Banjul, from Banjul in the morning, all the way. So whatever is achieved needs to be kept.
Thank you.
All right? So that's why I'm out.
Thank you, sir.
I'm not out to see you because I didn't miss you anyway.
Oh, really? I thought you were gonna say you missed me.
Right.
Oh, come on.
Okay?
Yeah, thank you, sir.
So it's all right.
Thank you, sir.
All right, you and your crew.
Yes.
Especially these ones here.
Yes.
They're still They're still hanging.
My media.
They are amazing.
My media.
I love them.
Yes. Now I'm trying to reform them because now they are physically fit.
Oh, of course.
Yes, they're running after me.
I can see that.
Now they stay, at least the complaint has reduced. Yes, definitely, definitely.
Incredible.
Thank you, sir.
Good luck. Thank you very much for it.
Thank you, thank you.
We appreciate the work that you people are doing.
Thank you.
All right?
Thank you, sir.
And it's like it has to be done. Somebody has to do it. Right? Like I said earlier, nobody is gonna come from space to do it for us. All right? Nobody is gonna come from the ozone to do it for us. We have to do it because it's our country. And whatever we are doing here is according to the law. We are not working outside the law. We are working according to the law. Let me tell you that. Whatever is being said outside or whatever you're hearing, I know that Section 6 of the Constitution covers our actions. From subsection A to H, if you read it, okay, the Inspector General of Police has a mandate, okay, to ensure that nobody squatted along the road corridor. That will be very clear. Okay? So that is why when we are working, we work as a team. This is why we have a cocktail or a rainbow of institutions doing it together. We would have said that we are the police, we are the law enforcement entity, we are gonna do it alone. But hell no, we can't do it alone. So collectively, all of us, this is why we have gone this far. And this is why we have achieved this so much. So continue the good work. Let nobody get you timid, okay? And nobody discourages you. What you are doing, you owe it to the nation, you owe it to our country, and we owe it to our children and our grandchildren. All right? Because the road corridor entails two segments, okay? The vehicular traffic section and the human traffic section, which is known as the pedestrian access. So all of them goes together. No one can go. So if we go up to a rate whereas there is no more pedestrian access, okay? Human beings will collide with vehicles and it's going to be a disaster. So to avert that, it is imperative that we create a pedestrian section and a vehicular section so that every one of us, all right, we raise from his or her home, goes to her work, her business, her daily routine business, free, and go back home free. So once again, thank you very much.
Yes, sir.
All right, you guys are amazing.
Thank you.
All the best.
Operation, because we already through the 2 weeks operational mapping, yes, and the roads that will be attacking.
Of course.
So, of course, we will be on the medias to share this information with the general public so that people, because people started asking, or they started changing the story to say, you know, we heard you are only on the highways.
So that's why it's important.
Every road.
Every road.
Every road.
I said pave and not pave road.
Even provinces will be reached out. No one.
They are calling and we'll get there.
Oh, of course.
Yes, we'll get there.
There's a need to sensitize people in advance.
In advance, yes.
That can reduce maybe the load for you.
The talking is important.
It's important.
Because that is the time that we communicate.
Yes.
Now, when we fail to communicate, there are always gaps.
Right.
And where there are gaps, there are always blames and counter blames.
Right.
But if the message is very clear, because I even overheard people saying, "Oh, it was not." It was in the media since July, I think, September.
It was there.
All right? All the radio stations captured it, the television station captured it. Even the paparazzis. I'm not saying you are paparazzis, no.
The paparazzis Are at home.
okay? All right. Okay. It was everywhere. So, saying that it was not, people were not notified, that's an understatement.
Yes,
because I know, in as much I have less time to go into the media, I know I've seen it once or twice or multiple times. So you don't have to.
Thank you.
All right?
Thank
But also to be resilient is difficult. Okay? Because when you listen to what people are saying behind you, all right, it's deter you from reaching your goal.
No.
So what you say, what you do is,
I'm not even hearing.
Yeah, that's
And when I hear, when I even hear, it even helped me.
No, it did. Yeah.
Yes, yes.
Because it strengthens you.
Yes, yes.
It makes you strong.
Yes.
And makes you to be who you are.
Yes.
That's all.
Yes.
All right?
It's the country that we see.
Absolutely.
We're not seeing any other person.
Exactly.
So we will do in accordance.
Like I said, No one is coming from space to come and help us.
yes. Nobody. We have to do that Yes, yes, yes.
Neither from the sea. So, That's it.
We have to. Thank you so much. Thank you.
Okay.
Yeah, Thank you.
Thank you, sir. All right.
My sister, we have.
John, you have the key? No, you have the key? You have the key?
Now you can take it out.
Foofu la garage bi war a tuux, truck yi fa nekk dañ fa war a génne. Foofu du place gars yi. So waaye léegi lu fa war a nekk mooy ne wax leen ak Omar, moom dafa dem wax ak gars yi pour mu ut leen place bi nga xam ne moo gën si yéen. Nga nekk foofu pour garage bi. Waaye si kaw yoon moom léegi fu mu nekk nii foofu war a nekk garage. Waaw. Léegi understand nga?
Léegi waaw, question bu ma lay laajaat mooy ne léegi ñun génne fii nii yëpp ñu ngi dugg si Johnson bi da teg seen table yi foofu, te léegi moto yi ñu ngi yaale si Johnson bi. Léegi ndax table yooyu noonu du mun a block, du block yoon bi?
Non, table moom suñ fu fa fekkee duñ ko yàq. Ku bëgg a jaay, na nga dem uti bitik nga jaay foofu. Wala ñu ne si kaw yoon bi nga jaay, nga jaay foofu. Fii si kaw yoon la, Yàlla tere ko yow nga teg fi as table bi, mën nañu fekk la foofu. Ñu ne moo tax dafa nit.
Non, Fii moom chaque dimanche bu jot sax wala samedi bu jot accident daf dee am si turntable bi.
moo tax moom.
Chaque dimanche bu jot.
So léegi ñu ngi wax ne nguur yi ñu ngi gis lii. Defuñu fa dara, waxuñu fa dara. So léegi moo tax ñun tam ñu jóg. Léegi si loolu la nekk nii. Kenn war a jaay si kaw yoon bi, fii du place jaayekaay. Soo bëggee jaay, demal nga luwaase bitik nga jaay foofu. Moto, soo bëggee moto, soo bëggee taxi, demal si garage bi nga nekk fa. Understand nga? Da ngaa gis ne li nga xam ne kii fii nii, nit moo fa responsible. Nga am sa safety garage yi correct, am sa association yi correct, nga leen dox. Waaye nga taxaw fi kaw yoon fii nii, ba mu naa fi ma yor ma jël sa client ma yóbbu, dafa nekk xuloo. Wala xuloo bi yéen ay def ñu yëpp dem si garage bi ñu nekk foofu. Léegi fii kenn waratu fi jaay. Fii du jaaykaay, fii du bitik, fii du marché. Fii yoon la. Moo tax ñu ñëw ñu pousse bi bu ranke ñu dugg si biir pour yoon mën a yaatu. Ñu ne yoon mi mën a yaatu, ñoo tax ñu ñëw ñu teg fi seen table di ne fii leen fi jaay. Xam nga mën na nekk. So loolu mooy problème bi. So léegi ngir ma ne leen ngir Yàlla, please, añ jëndee fii, fii war a nekk garage, ñu dem foofu place boobu noonu. Suñu paree dañu wax Omar, Omar dafa ñëw fii mu waxtaan ak yéen. Ñu seet naka la nga mën a defee mu baax, dégg nga?
Léegi right now moom
Mooy garage moo nekk suñ problème. Garage daal lañ bëgg, parce que lii neexut ñu. War a daw ñu laa pamti pamte fu nekk arrangé, because client yi suñ maintain ñun mooy ñu jël client yi yóbbu indiwaat leen, loolu rek lañ fi maintain fii nii. Kon ñun garage dafa important si ñun, te garage bi su amee lot of garage mun na fa nekka, because dama dee gis Bambo moto daf dee ñëw fii pick customer dem Bambo. Turntable daf dee ñëw jël moto, client turntable daf dee ñëw, moto turntable daf dee mën a ñëw dem turntable, moto Coastal Road daf dee mën a ñëw dem Coastal Road. Kon dafa mel ne main garage buñ ko amee fii dafa baax si ñun. Ñun nag ñu ngi ci gannaaw union bi. Registration garage bi, képp koo xam ne da nga wax ne da nga ñëw si garage bi pare pour register, nga ne jëluñ la, loolu du dëgg. Garage bi ñun ñoo ko fi def, teg nañ ci ay loi. Ku fi bëgg a daw da nga am sarta boo dee joxe. Sarta bi nag dafa nekk loo xam ne pour dimbali suñ bopp la. Bu ñu amee lu ñu war a liggéey ci garage bi, ñu liggéey ko ci. Bu ñu amee lu ñu ci war a def, ñu def ko ci. Loolu moo ñu tax a nekk fii. Amuñ dara lu ñu yóbbu nag lu dul doomu aadama. Diggante ñu de dem school, ñi nga xam ne ay ndomba tànk leen, ñu ngay dem liggéey, ñooñu rek la ñoo jëflanteel fii nii.
Ñu gis ne fii kaw yoon la.
Waaw, gis nañ ne fii
Ngeen ñëw rek def fi li nga xam ne moom mooy garage without concerning nguur gi.
Waaw.
Tey ñu ñëw ekkati leen fi tey, lan la?
Waaw, ñun ñu ngi dox si concern nguur gi ñun. Parce que ñun boo gisee ñu ñëw toog fii nii, ñun ñëpp ci nguur gi lañ bootu, ci lañ bokk. Waaye duñu amoon la ñu gënal, dañoo am garage, ñu nekk fa. Duñ jotee nguur gi dara, ñu ngi yóbbu xale school yeeg seen yaay ak seen papa yëpp la ñoo yóbbu, parce que ñun yóbbuwuñ dara lu dul nit. Understand nga? Loolu ñun dañ bëggoon nguur gi taxawal ñu si bu baax, defal ñu si jàppandal, ñu mën a am garage, man di eb di dem ñëw, client yi respect ñu, ñu mën a respecté client yi, saytu njaboot gi yëpp, loolu daal lañ bëgg.
Ndax jooytu ngeen ko ak ki nga xam ne moom moo nekk njiitali transport union muy Omar Ceesay?
Waaw, Omar Ceesay wax nañ ko ko, waaye mu ne dana waxtaan ak nguur gi pour ñu jéem a tànn fan la ñoo xool ba xam ndax dana mën a am garage pour ñu mën koo def. Soo fi ñu nekk nii, fii lañ njëkkoon a nekk, gars yi muufaat ñi fii, ñu taxawaat foofu ba tey bisab tey bi ngeen dellu ñëwaati, ñu dellu muufaat. Loolu nag dafa métti te ñun ñëpp doomi dëkk bi lañ. La ñu gënaloon mooy ñun ñëpp kenn ku ci nekk nga am foo ne saytu njaboot gi. Waaw, loolu daal moo ñu gënaloon.
Jërëjëf.
Malick Mbaye.
Malick Mbaye, jërëjëf.
Waaw.
Da nga war a sóoraale ëllëg. Lu ñoo def ni dëgg la, mënuñoo nekk fii nii te liggéey suñ liggéey bi mat, du mun a mat fekk suñ njaboot yi, you know, dimbale ñu suñ njaboot yi. Soo gisee nii sama paa yi, yéen ngeen bàyyi seen kër gi ñëw ba fii nii every day di ñëw yendu fii, ngeen bàyyi seen njaboot yi, lu ñoo def fële ne kenn yëgu ko, waaye Yàlla moo ñu ko teg nag, il faut ñu doxale ko noonu. Léegi comme affaire yi noonu la, dama ñëw nag ma wax ak kilifa yi, kilifa yi ñi driver yi, apprenti yi seen ron lañ nekk. Luñ bugga pour ñu understand, pour ñëpp dégg lu ñoo wax, parce que bu ñoo joxee gannaaw bëgguñu kenn sigal leen yéen kilifa yi ne déedéet, ñi ñëwoon fii waxu leen dara. Moo tax mën nañ ñëpp ñëw, lu ñoo wax ñu dégg ko. Affaire yi du nekku na si yéen la jógee, nekku na si ñun la jógee, suñ luwaa dëkk bi la. Ñun nag nguur gi bàyyi yebal pour ñu ñëw doxale ko, te dinañ ko doxale nag. Kum feeboo fine, sorry, alhamdulilah, kum feeboo sorry, it's not our problem, waaye luwaa suñ dëkk bi la. Léegi camion yi nekk fii yëpp, suñ paree fii safety garage, na ñëpp dugga seen oto. Fii la ñoo taxaw, ñun demuñ fenn. Na ñëpp dugga seen oto, ñu dem Brusubi, space boobu noonu, ñu dem dugga foofu noonu, ñu génne si kaw yoon bi. Camion yi loolu lañ bëggut kenn ñëw fii nii. So na camion yi yëpp dem si Brusubi. Loolu mooy suñ tànk. Ñi ñëw fii wax leen ngeen understand ko noonu. Moo tax buñ doon ñëw, ñu woo seen kilifa bi pour mu ñëw teewe ko, parce que lu ñoo def bi yëpp si biir dëkk bi, lii du Kombo rek, gox bi yëpp si lañ bokk. Dañoo dem tournée, ñu dem. Te lii dafa continuer nag. Ñun suñ ko clear after ñun ëllëg rek, tey mooy sama bés man ak sama gaay yi. Ëllëg police yi ñooy commencé di tourner fii, dem round. Ku ñu fekk fii, même boo paanee soo, loolu sa problème la de. Dañ laa yóbbu, te suñ la yóbbee ñun bokk suñ yoon. Lu ñu nguur gi sant def nañ loolu. Ku daana loi bi nag, police dañ laa arrêté, nga dem, I mean, deal with the laws. So loolu moo ñu indi fii. Mënuñoo ñëw fii nii, ñun dëkk bi ñëpp a ko bokk. Mënumaa ñëw fii taxaw rek ma ne leen génne leen fii, génne leen fii. Même loi bi moo ma ko sant sax, waaye loolu du yoon. Loi bi suñ ko doxalee tamit, nañ ko doxalee ak yërmande. Waxuñu dinañ bàyyi, dinañ topp. Ñun faraluñ kenn, waaye dañ ko def comme suñ culture bi tamit. Bu ma ñëwee ma àgga fii nii, xam naa ne ay sama kilifa yi ñoo nekk fii. Fo ma taxaw ma wax ak yéen, fo ma taxaw ma wax leen sama yoon bi. So loolu moo ñu indi. Boss, loolu moo ñu indi, sama gaay yi.
Mister Mané, dégg naa, jërëjëf.
Léegi Omar,
maa ngi la doon wax ci suba, moo tax ci suba bi ma lay gisee, ma ne la ñëw nga suma area.
Waaw.
Ànd bi ñoo ànd ak yow yëpp tey, tey lañ ko gën a rafetlu parce que daanu demee nii. Yeneen place yi gis nañ buñ fa daan dem niñ daan opératé. Waaye fii da ngeen ñu wan ne, da ngeen ñu wan ñu gën a ànd ci liggéey bi, ñoo ko bokk. Man nag damay wax ne suma mbokki driver lay wax, lii ñun driver lañ ko defal sax, suñ ko seetee ñun lañ ko defal, parce que buñ ne nañ fi setal yoon bi, nañ clear yoon ba nga xam ne ku ñëw mën a dem, foog naa ñun ñi ñu jëfoo yoon bi, ñun lañ ko defal. Soo man li may wax mooy ñoom ñii ñëpp gannaaw jox nañ ñu place boo xam ne ñu ne ñu demagum foofu toog fa, mun nañ faa dem te dinañ fa dem incha Allah. Dinaa mobiliser gars yi yëpp ñu dem fa. Waaw, loolu moom du suñ problème. Incha Allah rabbi dinaa wax gars yi yëpp, ñu ngi leen a wax ne opération bi ñu yéen a ko bokk, ba tey danañ ci ànd ak yéen ba fuñ mën a em. Dina biir Kombo bi yëpp danañ ci ànd ak yéen parce que suñ area la. Waaw, jërëjëf.
Toogee si radio, si télé.
Waaw.
Su may wax dañoo ne yow xanaa si driver yi ngay far far. You know what? Suñ yoon yi dañ xat. Tey li ngeen bañ mooy waste time si kaw yoon bi. Gasoil bi mooy waste. Gambia bari ñu ay oto, kon nuñ ko fogee. Waaye ñii ñoo tëj yoon yi. Te yoon yi buñ ko clear wul, seen gasoil yi, xam nga ñëpp xam nañ ni dëkk bi nu naka àdduna nu mel léegi. Foo, I mean, seen gasoil mooy waste noonu unnecessarily. Te accident bi day gën a yokk rek, day gën a yokk. So lu ñoo def ni pour safety la, pour aar ñun ñëpp suñ bakkan la ak suñ alal.
Waaw.
Waaw, léegi.
Donc ñu gis ne yow yaay chef de garage yi fi nga xamante ne moom mooy camion bi fi ñuy paak.
Waaw.
Ndax li nga xamante ne moom la Mané wax ak yow, sa gaay yi nangutoo nga ak ñoom si kàddu?
Waaw, danañ nangutoo, parce que li xew, li ñu gënoon a sonal mooy amuñ fu ñooy paak. Waaye léegi gannaaw jox nañ ñu fu ñoo paak, loolu problème nekkatul ci. Because fii boo gisee ñu fi ñëwee, ñàkk garage la, amuñ fu ñoo gaare. Moto yi pour ñu taxaw fii, fii amuñ fi apprenti, boo leen fekkee fii sax da nga leen a yërëm. Ñu ngi taxawaalu ci yeneen place, amuñ ker guñ toog, amuñ mbaar muñ toog, amuñ dara. Suñ amee na place boo xam ne dinañ fa mën a dem def fa suñ mbaar, suñ njaboot gi toog fa. Wax dëgg, loolu lañ doon ñaan, loolu lañ bëggoon. Gannaaw am nañ ko, amatul problème. Nit ki nag fi mu miin, génne ko fa dafaa jafe. Lu mu mënta do rek, li ñoo wax rek, picc muy dundee xay dafa foog ne xay rek a neex. Fi ne nii pour génne leen fii, ñu bëri dañ ko am nañ, danañ ci am tu lifin, waaye xamuñ. Te damay wax ne ñun bëri na tey driver yu dawal fii xamuñ luy garage sax, ndax ñu ngi jàngee oto ci turntable di bokkatu, ci loolu lañ jàng. Ñu driver yu bëri tey dawal ko leen tippa garage, xamuñ ko, xamuñ garage. Loolu nag ci lañ bugg a génn. Kon suñu amee ñu ñu cee génne, alhamdulilahi rabbil alamin.
Lan nga am pour wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii di wax ne ñoom ànduñ ak liggéey, ànduñ si ñi nga xamante ne ñooy takk der liggéey bu ñu def, di foog ne ñoom dañ leen koy ko
Waaw, gis nga doomu aadama boo doon xëy da may ku nekk 1000, am na ñu laa wax ne ba ma yawmal xiyaam di nga téye ci nit na ko nañ dem àjjana, mun a daw ma. Doomu aadama moo mel noonu. Waaye yow da ngaa def li nga xam ne moo tegu ci yoon, li nga xam ne moom la moo jëriñ askan wi. Bul de déglu ñeneen ñi ci biir. Jële ku bëgg a egg, doo déglu ci, doo gestu sa gannaaw, da ngaa dem rek. Pour lii ku am na ñu koy yàq, ñu koy wax sax ci biti, li ñoo wax miinuñ ko. Because man léeg-léeg dama dee dugg ak nit ci oto, wala ma de ko yóbbaale suma oto, dama bu ma ko laalee ci affaire bi, naka nga gisee lii, naka la da ngaa gis naa ko xam ne daf ma ne man de dama amee woon place ci kaw yoon bi, toj nañ ko, yàq nañ suma alal, waaye gis naa ne lii mooy yoon. Kon da ngaa gis ne képp koo xam xalaat bu rafet ka nga xam ne da bëgg nga sa réew, lii du la war a naqari. Man loolu laa gis, foofu laa gisee man. Ñooñu jaruñ déglu sax, nañ def li ñoo def rek. Li ñoo def ñëpp la ñoo liggéey, liggéeyaluñ kenn. Mbir mi nag mënuloo liggéeyal nit ñi ba ñëpp d'accord ci li ngay def, ci li ngay liggéey, mënut a possible. 100% ci nit ñi kenn du ko am, 50% sax problème la, Yàlla mi ñu bindu sax amu ko. Loolu moom nañ fàtte yooyu te liggéey rek.
Waxee ñu tur bi.
Omar Touré, waaye Omar Jaxate lañ ma dee ooyee. Waaw, waaye Omar Touré mooy suma real name. Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm yéen journaliste yi, jërë ngeen jëf.
Nañ ko si noo leen ko demee, waaye lu ñu leen a ñaan tam mooy dafa am ñoo nekk ñoo xam ne fii ñu ngi am seen matériel. Den matériel bi tam ñoom mun nañu may time ni ñoo génnee matériel bi yóbbu ko, because at the end nu ñëwee nii dëgg la mu ngi si yoon, kontaan nañ seen liggéey bi, waaye fu mu jaar tam ñu may ñu gap, ñu may ñu bés o ñu may ñu time pour in case su moto waree ñoo jël si matériel boobu mu mun a free, because nangu nañ luñ def, neex nañu, munuñ koo bañ, because du ñun rek, ñekkee wut si ñun rek tam. Dëgg la, nit ki nag soo miinee place ñu nar la faa génnee dafa métti, waaye métit bi nekkul si ñun rek, dëkk bi yëpp a ko yëg. Den nag ñu ngi kontaan si loolu, waaye ñun tam lu ñoo ñaan gaay ne ñu may few days, ñun tam ñu clear suñ matériel lu fi nekk. Ku paanoon ñu try noo fi génnee, ku fi taxaw nga am fi xeer oo suuf boo fi sotti nga xam noo ko génnee nga yóbbu ko. Waaw, dëgg la, waaye nag nuñ ko defee tam organise na, ñun ànd nañ si, ñun driver yi, nekkul ne dañ si bañ, daf ñu miiti nag, because luñ miin di dunda la. Nit ki nga fekk ko si place am mu dunda ay ati at, nga ñëw tey rek nga ne ko daf faa génn, dëgg la, because lu waa dëkk bi moo ko wax, nekkul si ñun, kenn du mun sañu ta ñëw taxaw fii ñu génnee ñu fi. Waaye itam benn affaire moo fi nekk, génnee nañ ñu, waaye oo nañ taximaan yi ne ñëw leen, well done. Xëy na ñun génne nañ ñu, waaye oo nañ fi ñeneen ne ñëw leen ngeen taxaw. Den puus nañ ñeneen, isi ñeneen, den ñun tam puus nañ ñu feneen. Den yëpp si liggéey dëkk bi la, waaye nañ ko respect. Niñ ko respecté mooy ñun tam ñu jox ñu cër ne ñun yëpp ay brother and sister lañ. Tey ku fi soxla ku nekk. Den ñu ni neen nekk fi, ñun yëpp fii la ñoo dundee. Fii there are thousands of Gambians dañoo xëy di am ut fii seen dépense di ko yóbbu seen kër, di ko survival mi mu ngi miiti. Ñëpp xam nañ ne Gambia survival bi nu mu mel. Dëgg la nag, su ñoo liggéey dafa miiti, waaye tamit ñun dañ ñu war a jox special garage, garage si biir dëkk bi. Loolu ba tey amuñ garage, because tey Brusubi is highly developed. Brusubi dafa develop. Su ñu fa yóbboo tam dañu fa yóbbu, waaye foofu nekkul suñ place pour truck. Truck dafa ñaanga trop pour nekk si biir dëkk bi. Fu ñu war a utal place, dañu war a utal, ñu waxtaan ak alkaali yi, ñu utal ñu place. Ñu am place boo xam ne fii pour truck yi la, waaye warut a nekk si kaw highway bi. Brusubi bu ñu yóbbu foofu tam di same highway la. Foofu.
First class highway la. Xëy na fii sax moo tane woon, fii second class highway la. Den ba léegi mun nañu yóbbu in the third place foo xam ne war nañu woon gën a dip, ñu nekk si biir, ñun suñ marchandise fu ñu dem dañ ñu fekk si. Di ko jaayuñ drogue, lu ñooy jaay mooy xeer ak suuf, te ñëpp moom lañ soxla. Yow da ngaa sampa, kii dafa sampa, ku nekk. Because every citizen have the right to have his own compound. Te soo amee compound doo ko xool ngelaw yi ne da nga koo sampa. Kon ñun tey driver yi dañ bokk si loo xam ne ñun ñoo develop Gambia. Dafa miti de, président su demee sax driver koo yóbbu. Ku fi feebar ku nekk driver laa yóbbu. Kon nag driver Gambia ñun dañ am suñ personnalité boo xam ne suñ dignity lañ am. Te ñu ngi si taxaw ba léegi. Waaye ñu ngi leen a ñaan moom Mané ak gaayam yi yëpp ñu may ñu chance tam, ñoom ne dañ fi dom seen suuf ak xeer ñu mun koo génnee. Because nit ki tey mun na koo ñëw génnee, keneen ñëw fekk ko fa ne ko lu tax nga nekk fii. Loolu dafa indi wax, fekk ñoom jox ngeen ñu advice ne kenn waru fii ñëw, nangu nañ. Waaye tam ku fi sotti xeer ak suuf am nga right nga génnee ko fi. Di ko doo ko fi mun a bàyyi. Den soo ko fi time nga ñëw pour génne ko, suñ la fa fekkee, they have to understand you.
Ndax ñoom bala ñuy ñëw fi dañ leen xamaloon ne dinañ ñëw génne li nga xamante ne mooy seen garage, wala dañ xëy rek egg si fii?
Non, ñun suñ njiit yi ñu ngi wax ak ñun every time, man ñu ngi wax ak man every time, dañoo wax ak man. Man tam ñu ngi coordonner nu ñoo defee fii ñu arrange. Ñun suñ plan ak suñ buga buga mooy woon su ñëwee ñu bàyyi ñu bàyyi ay 20 meters away from here. Ñu bàyyi road bi, bàyyi footstep bi, bàyyi corridor bi. Ñun loolu lañ plan woon. Waaye suñ plan Yàlla mayut ñu ko. Nguur bi tam mayut ñu ko, de ñëw na ñu génn leen. Waaye expect gu ñoo ne dañoo génn. Luñ expect woon mooy suñ ñëwee dañ ñu may distance, dañ ñu mun a continuer suñ liggéey. Waaye nag ñëw ne ñu ne dañoo génn, plan boobu tey la ñëw. Man tey lañ ma call si suba, ñu ne ma ne da ngeen di génn by force. Ñu ne leen ne welcome, mënuñ si dara, dañoo génn. Ñu ne am nañ fuñ leen utal mooy fële. Den nangu nañ ba tey. Kon ñu ngi leen a gërëm yéen yëpp, yéen ñu fi ñëw yëpp ñu ngi leen a gërëm, bàyyuñ si kenn. Because ñun suñ boppa, suñ team work bi mu ngi si yéen, mu ngi seen loxo, ñu ngi àndaa yéen. Depuis Karang ba léegi suñ gaa yaa ngi àndaa yéen. Kon dafa mel ni ñun tam ñu ngi bokk seen biir. Soo déggee ñu ne yoon la moo tax moto ak driver. Driver bi mooy dawal moto bi. Kon ñun ba tey ñu ngi seen biir. Soo gisee tey yoon yi free, ñëpp a ngeen ne Serekunda mu ngi free, yëpp a ngi free. Alhamdulillah, ñun ñëpp ñu ngi leen a gërëm. Miiti na nag. Am na ñoo xam ne ànduñ si 100%, am na ñu si ànda. Den dafa miiti trop, waaye ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax. Ñu ngi leen a gërëm, waaye ngeen ñaanal ñu seen gaay yi, ñu may ñu that chance. Truck yi mun nañoo dem, waaye képp ku fi paan comme kii, nañ ko may mu dépanner ba pare mu dem. Waaw, kii mu ngi nii dafa paan fii, nañ ko may mu dépanner mu dem. Keneen tam su ñëwee paan, nañ leen may ñu dépanner ñu dem. Waaye as from today, ñun tam ku fi nekk nañ génn ñu dem. Waaye ñu fi sotti tam seen suuf di ci dunda, nañ leen bàyyi, may leen opportunity ñu mun a génne seen alal yi. Kon jërëjëf, maa ngi leen a gërëm bu baax a baax. Maa ngi leen a gërëm, jërëjëf seen.
Yes, thank you so much. We are still at the Sukuta. We are not into Jabang, but we're not far from the intersection, a place called Traffic Light. This is behind us here is NAWEC. This is where we have the treatment plant, right?
Yes.
For NAWEC. And this is a forest, Sukuta forest, where those sand trucks were. And our operation led us to this place today. From Sukuta, we cross over here to come and send these trucks, sand trucks, away from here. We will all agree that they've been causing a lot of havoc here. The traffic, not only traffic congestion, but also safety wise, they're very, very threatening here. They are present. So that's why we came here. In as much as they're here, people's life are always in danger because we all know trucks are very, very heavy, heavy, heavy vehicle, and they cannot be mixed with people here. So we come in here sending them away, and also we realize NAWEC has some sensitive things over here, and because they are heavy, especially when they are loaded with this sand or gravel. And most of the facilities NAWEC had, they are underneath. So clearing them away from here, at least that alone is something to us, because we, in as much as our operation is concerned, what we are fighting is to promote safety, road safety, and to maintain safety at all times on our roads. So today we are here, Mister, we found this gentleman here. I believe he is the head of NAWEC station here.
So maybe he will also have something to say in regarding to or in connection to what we are doing, because he came all the way where we are and he said he has a concern, and before he approaches us, his concern was clear. So maybe we allow him to shed light on whatever he has for us.
Okay, my name is Mustafa Kamara. I'm the electrical engineer in charge from Brusubi up to Gunjur to Bwiam. Okay, we have a serious concern here. Trucks used to stand here. Their kids used to sit on the fence. Some are urinating, some are smoking cannabis. We complain, complain up to the police, but still now we are still having difficulties. So I wrote a letter to inform my management. So the management are doing something. If you right now, I've already called my boss. He said, don't worry, they will go because we are up to something now. Because the problem we are having here, trucks will stand here. Normally, when we start from the treatment plant, this is the treatment plant. It's the biggest treatment plant in the Gambia. We have 31 boreholes at different locations. They are at different locations. Okay, these 31 boreholes, we have pipes coming inside. Whenever there's no water, air is inside the pipe. And these heavy trucks, when they stand on it, it normally breaks. And power is not regular again. In, on, on, off, on, off. Power is not correct. So now, when I heard about Mr. Manneh, I was eager to see you. So today, I was away, they called me that you are away, but the trucks are going, taxis are here. I said, "Okay, don't worry, I will come and see Mr. Manneh." So when I came, at the time I saw you there, that you said you were coming here. So for that, I'm very happy, but still my happiness is still less because I'm seeing different cars standing. I don't want to get them because this is treatment plant, it's a very sensitive area. Because if you get in, those behind there, there are aerators. You have aerators. First treatment is from the aerators into the reserve tank. Chlorine is inside. Then where pumps are downside there, there's a lot of pumps inside there. And there are big pipe, 500 pipe. If you stand here, you see a lot of leakages. Trucks are standing on the pipe. There's a lot of leakages. And now we don't have money to buy all these materials. When we lost a pipe here, from here up to State House, no water, there will be no water. So that's why I was so concerned, eager to see you. In fact, one of my colleagues told me, "Let's go to Mr. Manneh so that they can come here." But no, they said, "No, let's take time. They will reach. Today we are here." That's why I was eager to see you. And for us, the job we are doing is for the betterment of Gambia. We are so much happy the job you are doing. So, in fact, I invite you to come in and see yourself, for you to believe more. Because here is the biggest treatment plant. From here, then Brikama. Brikama, then Serekunda, and Fajara. So this is the biggest treatment plant. Anytime we have problem here, there will be scarcity of water. And we are run away. We don't want to be anything to happen at this treatment plant. This is high tension line. In fact, nobody's allowed to connect on this line. All purposely for water. Yeah, the water feeder goes this way, go all over this, up to behind Brikama. There are boreholes from here. If you sit inside the control room, you can see all the boreholes. And in fact, nowadays, somebody is vandalizing our boreholes. We only been linked with the community police officers so that they can help us. We join together and doing this operation every day. When it had alarm, we have to rush to this area. But though the boreholes are very far, but the police too are helping us to find who is doing that. Five boreholes are now vandalized. And this is a bad, no, it's not good for our nation. So that's why today when I saw you, I was so happy. I was eager for you to come, but you are here. So please help us. Thank you very much, Mr. Manneh.
Thank you. Seeing these taxis or vans standing here, does it mean that they're coming here for a garage?
Okay.
You know, over there where used to be a traffic light, the intersection, Sukuta Jabang traffic light, now it's a roundabout.
Yes.
If you go there, every small corner you have this taxi pocket garage.
Exactly.
And they all have a different destination.
Yeah.
This one will say, "I'm going to Bakoteh." This one will say, "I'm going to Jabang," you know, spreading all over on the road corridor. And that is making the traffic a nightmare on that junction. That's why we're sending all of them. I asked them, when I reached there, we asked them, "All of you move away from where you are, come near to the forest. We're going to give you somewhere the forest, not here at the NAWEC station."
That's good.
So they're here waiting. Our guys went in with the traffic Transport Union, their representative, in there to identify a proper place that will not have any business with the traffic. So in effect, and traffic will not be unnecessary build up by their presence here. Equally, we will still preserve and we will secure and this underneath pipe lining that you have, so that because when we lose water, you know, in our homes, we all know how it, you know, is important.
Exactly.
Water is life, In as much as light is life.
exactly. Yeah.
So what we are doing is the same government. Government is on the move, and it is spreading all.
yeah,
In fact, NAWEC, they are part of this task force.
Okay.
When we were starting, we were in connection or contact with your MD, and we were giving some men who were following us, helping us with this connection also.
okay, yes, Okay.
It's a task force that comprises all government agencies also. So thank you so much, and your concern is noted, and be rest assured that will not happen here.
okay,
Thank you so much.
Thank you very much, Mr.
Yes.
Manneh. Thank you. Thank you very much.
So these are boreholes. These are boreholes. These Exim Bank boreholes, eight boreholes. These boreholes, when they brought water here, we treat the water here. Then the water is sent to Fajara and Kanifing. Eight boreholes. See, the water is sent to Fajara and Kanifing. These are tanks. From here, we can start open, but this, we are using Qcell to work, but it's not working. From here, you can open a valve, this tank to fetch water and close it from here. But right now it's not working. But this borehole, you can start it and switch it off. This is Indian boreholes, eight boreholes. So these boreholes are pumping to Fajara and Kanifing. Then you have Sukuta overview. Sukuta, this water is coming from eight bush up to here. We treat the water fine, then we send it to Sukuta, Bijilo, sorry, let me start. From Sukuta, Serekunda, then at Kanifing, Kanifing up to Banjul. This water. It has two legs. I will show you the other leg. But it starts from Sukuta here to Tippa Garage, it goes to Kotu, the other one goes to Serekunda, up to where the fire service is. It made the other leg. The other leg goes this way to Yundum, Yundum, it goes away to Latrikunda, Latrikunda, Talinding, all over to fire service. That's why they made go to Kanifing, supply Kanifing area, goes direct to Banjul. From this, we call it ring main. Then it has two legs. These are the boreholes. Then you have sea boreholes. These are sea boreholes. These two are another project. Sea boreholes, they are somewhere in the C5 is behind that Brikama, the C5. This in inside the forest, C4. This is Jambur, this one is Busumbala, this one like Tawto. All those are far away. This one is another project too. When the water comes here, we treat water fine, we send it to Brusubi phase 1, phase 2, up to Bijilo, Bijilo, up to hotels, this up hotels, back to Kotu. Is this boreholes. Then you have another one. These are Serekunda boreholes. This is Serekunda boreholes. Serekunda, this is the borehole supply. In Serekunda, we have a treatment plant, Serekunda tank. So all these boreholes are working there. It's controlled from here. They have an operator there, but it's all seen here. When the borehole off, it's controlled from here. Serekunda overview, yes. So when they want to know where the borehole is performing well, they call here, ask the operator whether the borehole is working or not. From here, they know it. So all over, these are water we send here to Serekunda. It's from this treatment plant here. It's entering into Serekunda tank right now. This Serekunda out is going out to Bundung area, Latrikunda area. This water is going to Banjul. No, Banjul, there is no borehole. Yes. Water is supplied from Serekunda and Sukuta. All water are going to Banjul. Sukuta here is going to Banjul West. This is going to supply to Mile 2, sorry, Serekunda is supplied Mile 2, Mile 2 to Banjul, near the hospital and the president's office. So that's why it's very dedicated. We don't want any borehole to go down at any time, 24 hours, there is no rest here. 24 hours. This boy is on duties, when he close, another guy is coming. I'm now stationed in the treatment plant here to supervise this treatment plant. Not only treatment plant, there's another treatment plant, Sukuta here, Jambur, Gunjur, and Bwiam, they're all under me. There's a treatment plant, but they are small treatment plant. This is the biggest treatment plant in the Gambia so far. Yes. So now, pumps, control pumps.
This low voltage, low voltage, high voltage is there. Where the high voltage is where T&D, the transmission and distribution, supply us electricity. Then we send electricity overhead to our borehole, 31 boreholes. Then these are pumps downside there, you go there and see. These are pumps which pumps into the various areas, to tanks all over. This is how it's very sensitive. That's why now in water, normally we don't want our water table to have any problem because oil disturb. We don't want oil. Even urinate, someone enter here, we don't want to urinate. We have toilets where they can urinate. If you come here, urinate, you at least we inform you once. Next time we will punish you. Though we have punishment, but we will tell you the reality, don't do this. We have toilets anywhere. But when this truck came here, they were urinate all over. All over. It's not nice. It's not good at all. A treatment plant, clean water. If you go out, you see all our white water is reserve tank. They are all padlocked. Nobody's allowed to see that water. Only those who are working, they are the guys allowed to clean the area, finish. Nobody's allowed the water. Okay, when the water comes from the borehole, we have aerators. That's why when you come, you have the noise. First treatment plant. If you come first contact air, the water comes first contact to air is that place. When it comes, it has four layers. Then when it comes, it has nozzles. For full speed, when it comes, it hit it, it breaks into pieces, particulars, takes in oxygen, get into the reserve tank, we pump in chlorine. And you know, understand what is chlorine. We pump in chlorine in mixed, then we send it out. And all is, if you check here, we are seeing our chlorine here, like Sukuta over, sorry, Fajara overview. You see, these are tank, this is a new tank, and this is the old tank. This is the pH, chlorine. pH, this is chlorine. So all these things, we are monitoring here. It has a level, it should not pass that level. So all is monitored from here. If you go to Brikama too, it is empty. Brikama at the forest, at the forest. There's not treatment plant too.
Yes, yes.
So that's why, like even the trash, the smoke, you don't want it here.
Yeah, I know.
But these people, they don't understand. We are still now, they layer, they don't understand. When I say, we don't want you to stand here, they say, no. They used to insult us, send small kids, abuse us, but you know, they don't understand. Somebody who don't understand, you take it easy, easy with him. We report to the police, the police will came help, but it's still a problem.
Exactly.
So, but when I hear your name, I said, our problem is going to solve. But we already reported to the police, to the president, sorry, to the minister. They too, they are doing their best so that I think when I come inform my boss today, he said, don't worry, very soon. But we are here, no problem, everything is done.
Thank you.
And we are very happy, Especially all of you.
Thank you. Thank you.
I'm very much glad about you.
Thank you.
The job you are doing, only God will pay you.
Thank you.
So let's go and see the other side. You can see it's a big treatment plant.
Thank
you. First contact to air is here. So it has four layers. When it comes, you know, it comes full speed. When it hits first layer, second layer, third layer, up to fourth layer, you see this pipe goes under. That's a place there. Inject chlorine into the system here. So this goes. So first treatment is here. All those unnecessary gas or unwanted things, They all move away from here.
Unwanted.
Unnecessary gas all goes out. Then it takes in oxygen, goes inside the reservoir. From reservoir where you pump in chlorine, check all, we have all padlock.
Yeah.
On energy, all padlocks. Yes. Because nobody's allowed to even go nearer, to even to enter here. Because some people, when they came here, we said, no, we don't want to here. They say maybe you don't know what is in here. Go out.
Exactly.
So this is the reason why we don't allow anyone to come here. It's because of its water is going to our stomach. So here, from one, two, three, fourth one there. That's the latest one. Yes.
Wow.
So let's go to the pump too. I can explain further.
Thank you. Thank you.
Yes. There will be no water left inside. So what is it? We just create a table, and the table is approved by our director, our HCO. So how we put it is, that side we pump 3 hours water. When 3 hours elapse, only maybe we use one pump or two pump. Here too, it's the same. We use four pumps, sometimes three pumps here, so that the water can go up to the last end there. That's how we operate here. This one I was telling you, it has two legs. You see that tree, where that tree is?
Yes.
This one legs going up to Yundum, Yundum to Fajikunda, Fajikunda up to fire service. The next legs go to Sukuta, Sukuta, Bakoteh, Bakoteh to Tippa Garage, Tippa Garage go to Kotu, the other go straight Serekunda, supply Serekunda small, go up to fire service. They go to Kanifing, supply Kanifing, up to Banjul, Banjul West.
Wow.
That one is called water line. That's the five boreholes. That side. It's supply from here to Brusubi phase 1, phase 2, Kotu, Bijilo, you go Kerr Serign, hotels, come back up to Kotu. Kotu, where the police station is. It came back up to Kotu, that's a tank called Kotu.
Yeah.
Yes. So this one is one I tell you that pumping direct to Fajara and Kanifing. This, they pumping direct Fajara and Kanifing. So they are like that too. So non-stop. Operator work 24. The work here is 24 hours. I'm in charge. Sometimes I rest, sometimes like somebody, these people are starting about that about. Sometimes I sleep small and wake up in the field. You know, our job now, we don't rest. Many people don't know our job. Our job is tedious. Maybe right now people are working right now in the field. The plumbers, they have a burst pipe on the line which they need to fix or to finish today. Or else customer will not have water. Our job is 24 hours. Operators don't rest. I too, I don't rest.
I know.
Because it's a nation, it's our nation.
Yes.
We need to work.
Exactly.
Yes.
Exactly.
So that's why we are, even though it's tedious, but we have to do it because it's my country.
Yes.
If you love your country, you have to do work.
You have to.
Yes.
You have to.
So that's why I saw you doing a wonderful job. I was so happy, eager to see you, and you are here. Thank you very much.
So he was very right when we said the trucks are at the wrong place, because this is a very, very sensitive place for the nation. And like I said, water is life. So we were even endangering our entire life, because a lot of these vehicles, you know, when underneath pipe is burst, of course, like you said, this on recklessly urinating everywhere or chemicals that are, this goes into the pipes, and it might, you know, health-wise, it's not good for ourselves. And stomach is very sensitive. Whatever should be going to the stomach should be well checked and safeguarded. So the trucks, we know, it's not only deterring or making our roads unsafe, but equally health-wise, when it comes to your treatment water plant also, it is essential and it is timely for these trucks to move away from there, so that our health sector, the money that they're spending on sick people, maybe this one caused a lot of sickness in town because of their activity around here. So now they're out there, maintenance wise, I mean, you can also use that maintenance cost to take it somewhere instead of all the time following your burst pipe here and there, or your treatment plant, one machine is being affected also. So this is a government at work. When they are at work, they involve all sectors, which has a direct impact on its citizens' life. So we thank you once more for putting weight on what we are doing, also having a first-hand information that our work has a direct impact on your operation here. Thank you so much, and my regards from the management and my team and on the entire task force. We really thank and salute you, through you to your management, NAWEC. Thank you so much.
Thank you. Thank you.
All right.